Donc, ma question est à savoir si nous allons toujours rester les bras croisés ou si nous allons faire quelque chose. Man, c'est ça ma question. Et l'autre aspect du problème de Dieynaba Ndiaye, parce que dama bëgg ñu waxtaanee ci ñaari aspect. Premier aspect bi mooy man fan laa condamné Dieynaba Ndiaye. Déjà mooy ci son parcours. Donc c'est une juriste de formation. Comment une juriste, celle qui est censée nous défendre, peut concevoir d'être dans un foyer toxique, peut concevoir d'être dans un mariage violent, virulent, un mariage dégradant boobu ba tey? Comment un juriste peut supporter des choses comme ça? D'accord, tu m'aurais dit jàngul, xamul lu bari ci àdduna peut-être, mais yow nga nekk juriste, xam say droit, xam say yelleef, nangu ki la Yàlla boole di la dóor ba di yàq sa kanam benn yoon, di la dóor ba di yàq sa kanam ñaari yoon, di la dóor ba di yàq sa kanam ñetti yoon, di la dóor ba di yàq sa kanam ñeenti yoon, di la dóor ba di yàq sa kanam juróomi yoon. Ba tey yow en tant que juriste nga xam li yoon wax ci divulgation de données privées, li yoon wax ci menace publique, menace privée, li yoon wax ci yor ay vidéo jàmbur wala ay photo jàmbur filmé à son insu. Tey en tant que juriste yow yaa waroon défendre loolu, waaye tey yow la yoon teg loxo, parce que Dieynaba danga torñar bi. Man damay défendre, mais je défends la vérité. Man duma défendre mukk fen, sos ak tappale. Man sam bopp xawma ko, duma fen, duma sos, duma tappale. Vengeance bi gën a metti ci àdduna, man ci li ma jàpp, mooy nga nekk ak koo xam ne xamul sa valeur. Ci man débat bi warul yéeg, warul wàcc, warul gudd, warul gàtt. Woo ko ba mu ñëw, nga ñaan ko baat, nga jël sa li nga fa am, nga dem, nga reprendre ta vie à zéro. Moom fu mu nekk mi ngi lay gis, yaa ngi briller de mille francs. Lim la yéene woon day daal di këpp ci moom, këpp si ñum ko yaakaar. Loolu mooy karma. L'intelligence voudrait, quand tu es marié à un pervers narcissique, tu es marié à un manipulateur, tu es marié au dernier des irresponsables, tu es marié à un homme qui ne mérite même pas de vivre. Parce que képp kuy toroxal jigéen, Yàlla subhaanahu wa taala nawloowu la, nawloowul sa xeet, nawloowu luy judd ci sa geño. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, musuma liir xadis, musuma liir saar surat biñ ne wax na jigéen baat bu ko naqari, lu dul daan na boot sunu yaay Aïcha, bëgg mu bëgg. Ndax jigéen ku ne xam na ni fiiraange ci soxna Aïchatu la commencé. Daan na ko nammi nammee, di ko bamti bamtee, ndax fiiraange bi mu fiire woon Xadijatu. Sëgam sax Xadijatu nekk fi woon, ndax fekkeewul ba yonente bi jëlee soxna Xadi Aïchatu, fekkantewuñu ñoom ñaar. Waaye Aïchatu fu mu tolloon da daan wax ci Xadijatu pour mu reetaan, yonente bi daka daan boot daw ak moom. Man dama jàpp ni Sénégal dañuy roy, mooy royuñu yonent bi. Amaana dañu am seen beneen yonent bu ñuy roy, mais du prophète subhanahu wa taala, du prophète sallallahu alayhi wa sallam, du prophète Muhammad, du moom la ñuy roy. Am na keneen ku ñuy roy, mais du moom.
Parce que mënuma comprendre un pays comme le Sénégal, foo toll ñu wax la ay saar, Yàlla nee na, tegal la ci saar bu kilométrique, Yàlla moo ni tegal la ci saar bu 10 kilométrique, te ñoom mënuñoo appliquer liñ jàng. Y a une contradiction, am na lu ñuul ci soow mi. Li ñuy woote wuyoowuñu ko. Cas yoo gis ci divorce Sénégal, Paul nekku fa, François nekku fa, Jean nekku fa, Mendy nekku fa, Loppi nekku fa, Njaay, Sow, Si, Cissé, Jóob, jullit rek. Tey bu demee amee ay nit ñuy taxaw di tuutal diine gi, sunu jëf yee tax. Ku taxaw saaga diine réew mi fi ñu toll nii, ku taxaw saaga yonent bi sax yoon du la jàpp, parce que miis nañ ko, tàmm nañ ko. Chaque jour ngeen gis des preuves à l'appui. Ku taxaw wax suñu sëriñ si lu leen neex, dara du ko ci fekk, tranquille, dem na. Di fi maam ñi liggéeyoon yépp dinañ ko yàq, ñu ngi yàq yépp, ñu ngi commencé yàq nag, waaye balaa fi mu ne nii moom at yi di dellu si moom lépp a yàqu. Parce que góoru sénégalais mënta téye jigéen, mënta téye soxna. Man sama jàngat mooy góor ñi mënuñoo téye soxna, seen bëgg-bëgg képp dalee na doy. Soxna boo ko yoree danga koy muñal. Fii mënoo nekk ak kenn te muñaloo ko, muy ku jigéen muy ku góor ki. Jigéen nag muñam fu mu yem mooy sa loxo jóg. Man sama kaalaaya waxuma kaawu Dieynaba Ndiaye, man sa loxo fu mu jógee boo ko tegee rek mayaale ma sama baat, ma ànd ak sa loxo bi génn dem. App naa ko nag ba sëy 18 yoon. App naa ko nag ba sëy 50 fois. Duma mës a toléré góor yëkkati loxoom jëmle ko ci man. Duma mës a toléré muy saaga di jëm ci man, di ma rabaisser. Dama la fi naan ñukk dem sama yoon, parce que am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, dëgg fa Yàlla. Te nit ki loo mérité rek la la Yàlla di bàyyee. Boo jàppee ne que yow dangaa mérité góor bu lay saaga, góor bu lay dóor, Yàlla dalay seetaan ba keroog ñu lay jël di la sang ca morgue ya, di la yóbbu Yoof, di la jébbal suñu borom. Ña toogoon naan la muñal, ñu naan ndeysaan moom de mënoon na dem, waaye dafa bëgg ndeysaan sëy na ba dee. Loolu de bëgguma ko dégg, samay doom de duñ ko dégg, man mii duma ko dégg, samay doom duñ ko dégg, xalaatuma ko. Sëy ba dee fu ñu koy waxee mooy nga sëy ak gor, nga sëy ak garmi, nga sëy ak ku la bëgg, nga sëy ak koo xam ne bu amoon 100 francs 10 dërëm yi yaa ko moom, koo xam ne yorul sax mais buggul nga rafle, buggul nga ne, buggul nga onk, buggul nga xiif, buggul nga mar, buggul nga sol sax yére bu xotteeku. Koo koy góor bi jara wër. La ka mooy sëy ba dee dama kaa sekku. Li tax yoon teg loxo Dieynaba Ndiaye, sàccul, fenul, agressé wul, rayul. Li tax yoon teg loxo Dieynaba Ndiaye, c'est parce que dafa subir violence conjugale depuis ba ko waa ji takkee Alioune Badara Mbacké. Ba ko waa ji takkee ba tey da koy dóor, di ko def yu metti, ba dóor bi mu ko mujj dóor yóbbu ko ci àll, dóor ko ba défiguré ko, mu daal di ñaan baat. Ba mu ñaanee baat, xolu jigéen la rek, mu mer, mu ne dina menacer jëkkëram ci ay photo, ay vidéo. Jëkkër ji dem porter ko plainte, yoon teg loxo Dieynaba, mu tëj ko 3 mois de prison ci jugement wu démb ak 4 millions d'amende. Dañ ko tooñ, mu toññar bi. Bu amoon entourage, amoon ay conseillers bu baax, dañ ko naroon a wax séparé wul ak moom, nga dem defaraat sa vie. Souvent parce que Dieynaba c'est une juriste, dafa jàng, intellectuel la. Bu ma déggee erreur bi mu def ba yoon teg ko loxo, man dama surprendre. Ku jàngul mën na def yooyu erreur, mais nga jàng, nga xam yoon, xam li yoon wax ci données personnelles, xam li yoon wax ci menace, yow nga def loolu.
Tey kiy waroon tëj muy sa monsieur Mbacke moomu mi ngi ci air bi di def lu ko neex. Yow mi ñu tooñ yaa ngi ci kaso bi parce que tu n'as pas su, Dieynaba, avoir raison garder. Man su ma lay défendre, nan laa lay défendre? La loi a jugé, déféré nañ ko, lan laa lay waxal? Ba nga demee si nga si waroon a pare. Man, j'ai appris de mes expériences personnelles, la meilleure vengeance est de refaire sa vie, c'est d'être heureuse, tout simplement. Tey su ma nekkee fii di xool sama ex jëkkër bi lu koy metti, nan laa war a def? Déedéet, parce que loo xas ba wàccu waratoo gestu di xool la ànd ak wàccu ga, ndax wàccu nga. Te as gor lu mu ne xaax ngaa mu wadd war naa rus di faraat dugalaat ci gémmiñam. As gor nit ki boo ko ñaani baat ba mu may la, ngeen sekk doom, ngeen ñàkk sekk doom, dangay refaire ta vie nga dem. Le fait que muy xëy di la gis nga nekk ci sa bopp, nekk ci sa liggéey, toppatoo sa bopp, toppatoo sa liggéey, toppatoo sa santé morale ak physique, moom mooy rëccu li tax mu def li waral nga dem ba ko. Mais fii léegi yaa ngi topp lii neex na ko, lii nii na ko, dina ko nii. Non non, dangay rabaisser sa bopp, ndax di nga def loo xam ne tey dalay dugal ci problème. En tant que juriste, tey nga am casier judiciaire, fan nga mën a exercer sa profession? Ci man, juriste bu am casier judiciaire, fan nga mën a exercer? Lu waral casier bi? Ay menaces nga def sa jëkkër, dafay taqal sa palmarès, dafay yàq sa palmarès. Waroo woon may sa ex borom kër pouvoir boobu mu am ci yow tey, waroo ko woon may loolu. Ba nga ko ñaanee baat ba mu la mayee, nga waroon dem nga bàyyi ko ak Yàlla, nga ñaan Yàlla mu Yàlla na leen Yàlla atte. Yàlla dafay atte, mais soo bëggee fajal sa bopp, dañ lay tooñ nga tooñar ni. Tey ba ma Antoinette woowee, Antoinette nekk sœur ci nièce ci Dieynaba, dafa ma ne: Nabou, doo wax ci cas bi, yow mi nga xam ne cas bu am si jigéen nga génn nga wax, waxal ñu, dañoo jaaxle, ñun xamuñu fu ñu jëm, jommi nañ, mësuñu gis lii. Ma ni leen wallaahi Sénégal fa mu jëm du dafay am ay groupe bu jigéen ñuy toog naan mon mari mon combat, ñiy toog naan xaalis moo leen tax a sëy. Ñaata jigéen ngeen gis ñu toog ci kër 30 ans de mariage, matelas bu ñu fanaan sax amuñu ko? Chaque jour ba quartier yi, bidonville yi, boo fa demee da nga gis ñoo xam ne nekk nañ ci kër gi 30 ans, amuñu ñu fa télé, amuñu fa clim, amuñu fa dara, te ñu ngi sëy. Waaye saa ñu xëyee dinañ tuur seen benn patt bët bi, baa toj seen bakkan, baa toj seen gémmiñ, baa toj seen arkaat, te ñu ngi fa toog ba tey di sëy. Du xaalis, du jigéen ñéppay sëy ndax xaalis. Jigéen boo leen gis mu sëy rek du intérêt, mbëggeel moo nekk ci moom, mu décidé nekk ak waaj. Parce que sëy du anytime bi de, sëy du anytime de, mooy ñépp tëdd ci seen kaw lal, yow nga fanaanoo ki nga xam ne yaa ko choice. Néegu sëy dafa xat, dara xaju ci. Góor boo bokkal lal rek am nga loo yëg ci moom. Man jigéen laa, en tant que femme laay wax, koo décidé bokkal lal rek bëgg nga ko, wa ilaa nga mbaraan. Mais jigéen li muy am ci mbaraan moo ëpp ka li muy am ci sëy. Sëy loo ci am? Li ngay am ci mbaraan, li ngay am ci copine, copain, copine moo ëpp 100 000 li ngay am ci sëy. Sëy amoo fa dara lu dul jaamu Yàlla nga bëgg. Képp ku dem sëy rek bëgg na jaamu Yàlla. Kooku duma la juger ndax dangaa bàyyi ay góor ak i moromam ne yow kii nga bëgg sëyal, kon bëgg nga ko. Te mbëggeel boo gis intérêt ngi ci.
Amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu amul intérêt. Amul lenn lu amul intérêt. Loo gis intérêt la. Kiy xëy di liggéey, intérêt tax, ndax salaire dañ koy fay, mi ngi ciy jëfandikoo ci njabootam. Kiy xëy di saaga ci réseaux sociaux yi, intérêt moo tax, ndax vues yu muy am TikTok mi ngi koy fay. Kiy xëy di taxawaalu, intérêt tax. Politiciens yii di wax wax gu neex, intérêt tax, ndax bëgg nañu réew mi buñ toog ci réew, intérêt la. Ku jug, intérêt moo la jugal. Yàlla subhaana wa taala sax, suñu borom sax, ki ko gën a jaamu moo ëpp ci moom intérêt. Kon lépp intérêt la. Luy wax ji, Dieynaba Ndiaye juriste la, dafa jàng, dem def ay bac plus 5, dem ba bëgg nekk magistrat, avocat. Mais kooku ki dem, bu ko neexoon def comme ay moromam, mu arrêté à l'âge CM1, classe nandite, sixième. Mais ku dem ba am bac, dem ba am licence, dem ba am master, kooku yaakaarul poche góor, mais dafa yaakaar ci xelam, ci xam-xamam ak ci ay lijaasam. Kon kooku du intérêt. Mais jigéenu Sénégal soxor nañ bii peeru soxor, bon nañu bii peeru bon. Suñu gisee une femme en danger, duñ la assister, dañuy jël sa problème def la topp kaa. Kuy wax, kiy wax, kiy wax, ñu xas la, saaga la. Yow mii di ko liir ngay gis loolu, mais boo amul mindset, soo amul mental, mën na la indil dépression. Boo amul mental, mën na la indil dépression. Mentalité bi, barki Seydina Mohamed, nekk luy woy Sénégal, force dafay dañ. Parce que démb Nabou Dash moo doon jooy, ñëpp seetaan ko. Barki démb Mia Guissé moo doon jooy, après Ndatte moo doon jooy, après Amina Poté moo doon jooy, après Fatima moo génn àdduna. Ñëpp la, ñëpp la. Dadi egseegul sa boor, sa buntu kër, waaye kaar bi du fi bàyyi kenn. Ku nekk dina topp sa buntu kër, ramasse la, soit mu jël la, soit mu jël sa njaboot. Force. Tant que amul ay kuréel yuy taxaw xeex ak yelleefu jigéen biir Sénégal gii, dina fi mës a am cas boo xam ne ba illaa yow mu diin duñ ko fàtte. Même pas 3 ans, cas docteur Pala Faye da doon génn, docteur da doon génn di envoyer ay message, di def ay post Facebook, ñu ko daan non grand li waru la fekk, mu ngi doon wut ndimbal. Ba mu sonnee ci bind message Facebook ci lu muy dund, daa jël ñetti doomam, pikiir leen poison, rey boppam ca Saly. Docteur Pala Faye, fi may wax ak yow nii, jabar ji ñàkk na jëkkëram ak ñetti doomam. Ak ku mën a nekk ci jàmm, jabaru docteur Pala Faye moom newul ci jàmm. Ndax man yaay laa, ëmb naa 9 weer, xam naa li ci ëmb doom, xam naa li ci téye sa doom di ko nàmpal, xam naa li ci fanaan kottu sa doom. Démb rek, macha Allah, ci laa mujj kottu sama doom, ndax damaa bëgg samay doom, duma dara sans ñoom. Ñaata cas? Même pas un mois, sama xaritu benn bakkan Fatima, violence conjugale, xarule la def. Même cas similaire ak bésu Dieynaba, bàyyi fi ñaari doom, ku am 18 ans ak ku am 14 ans. Man ba tey mënuma leen a siggi xool, ndax xawma lu ma leen di wax. Buñ ma laajee ma tata Nabou ana sunu yaay, du ma mën a wax, damay faf jooy, ànd ak ñoom di jooy. Ba tax na dematuma fa, ndax xawma lu may wax xale yi. Ngir Yàlla war a sóoli, man mii maa leen gën a siiw aller retour. Dieynaba Ndiaye moom, bu dul woon tasam bi kenn du ko xam. Man Nabou Dash comme xorom comme mburu, ñépp a ma xam. Aw ma rusukaay dugg ci sëy, waaye aw ma rusukaay ne tas naa sama sëy. Aw ma ci rusukaay. Benn sénégalais du tax ma nekk ci sëy boo xam ne sama bakkan a ngi ci. Xalaatuma ko. Ngeen cotiser yéen ñépp marche ne ki gën a bon Sénégal mooy Nabou Dash, def ma ni firaw na, moo ma gënal man may toog ci sëy boo xam ne aw ma fa respect, aw ma fa sutura, aw ma fa mbëggeel, Awma fa dara dul ay xaste, ay dóor. Jamais. Sama yaay jurul ku ñuy dóor. Sama yaay nag jur na koy faj ay bu mu gàcce. Waaw, à 30 ans sama yaay jur na koy faj ay bu mu gàcce. Lu réew mi di metti metti metti, maa ngi promouvoir ay emploi. Barki Dembo Njaalaat ak Dash Express. Tey rek la benn livreur jël ci benn moto, mais moto yi maa ko jënd, état jënd ko. Man maa liggéey sama xaaj gën samay moto jox ko ay sénégalais ñuy liggéey. Mën nañ cee liggéey journée 30 000, journée 25 000 francs. Seen njaboot la jëm, jëmul ci man. Man sama versement képp lan may jox. Loolu mooy man ci man sens d'une vie. Nit ku nekk nag ak sa àdduna ni nga ko téewee. Waaye man Nabou Kébé jëluma sama àdduna def ko yuppilaa, def ko yuplaa, déedéet, defuma ko yoyoo. Dafa am fu ma ko teg, te dara du tax, te lenn du tax ma teggi fi ma teg sama tànk. Xalaatuma ko teggi, ndax samay moroom yu bari ñoo nekk Sénégal, bu ñu ndékkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer. Seen ñàkk fayda képp la. Waaw, ndax man ba may juddu du baay bu nekk ministre, du ndey bu nekk député, awma benn privilège. Dama fay ba am li ma am, toog sama biir kër ne faax. Ku ma fekk fii ma toog Almadies 2, buñ la nee Nabou Dash moom kër bi, dangay xoolaat sa bopp. Booy génn, boo defu attention sax di nga daanu, parce que ñu bari duñ ma ko foogee.